L'affaire Pape Cheikh Diallo, jàpp nañ ci benn Mbàkke Mbàkke buy woyoo Serigne Bass Abdou Khader, dëkk fële ca Touba. Ñu ngi ko jàpp ni ko birki démb fële ca Diourbel. Brigade bu recherche Kër Massar moo yeble waa Diourbel ñu jàpp ko. Instant bi ñu ngi ko placé à garde à vue. Moom mii di Serigne Bass Abdou Khader Mbàkke nag, ñu ngi ko jàpp ni ki birki démb fële ca Mbàkke, ni ki Touba. Moom nag Serigne Bass Abdou Khader Mbacke, moom ab jàngalekatu alxuraanul karim la. Moom ci loolu lañ ko xamee, waaye moom nag dañ kaa jàpp ci mbiru Pape Cheikh Diallo, borom ñaari turi. Allahu akbar! Am Mbàkke Mbàkke ci yëfu borom ñaari turi te Yàlla, ñun fan lañ jëm? Xanaa axiru Usmaan lañ nekk. Lii de Sëriñ Tuubaa doon wax de: nit de dina ma jege lool, ngeen yaakaar daf ma jege, fekk na daf ma sori lool. Nit dina ma sori lool, ngeen yaakaar daf ma sori, fekk na daf ma jege lool. Allahu akbar! Suñ demee ba am Mbàkke Mbàkke, sëtub Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, ñu waroon kaa xam ci jaamu Yàlla. Suñ demee ba dikk digg ci affaire ngóor jigéen, ngeen xam ne yaa quelque, maanaam yaa quelque temps ci àdduna bi tukki na ba pare ci Yàlla.